Tey nag thème bu rëy la ñu am. Nee naa la Rama docteur Jeeg jëwoon de retour. Sama yaay ji, ndax nee naa la taximan ak docteur bu ñu doon nettali réew mi tas.
Dëgg la.
Waaye nee naa la docteur tubaarkàlla moo rawati, ndax bu ne lay tiim, bu ne lay gis. Sama yaay nag tubaarkàlla nekk fi.
Lu ne lay gis. Te lu ne lay dégg.
Kon jeex na. Lu ne lay gis, lu ne lay dégg.
Waaw.
Yaay booy, tey ñuy dugg ci fu am solo. Ndax nee naa la ngóore yi góor ñi, yal nañ ci Yàlla musal te ngeen jéggal ñu ci kàddu yi bu baax. Nee naa la saa suñuy wax, boroom xel yiy déglu la ñuy waxal. Ndax nee naa la bu wax ji jubee, Yàlla la moo koy dogal, waaye lu dëng ci ñun lay doon te nit matul. Dañoo bëgg nag bu ñuy wax ak yéen ngeen am dégg-dégg. Yaay booy, tey ci waxtaan wi ñuy dugg mooy góor ñi nga xamante ni dañuy mballu. Fu ñu toll dañuy fowee seeni awra ba daanu. Ñu ne naam ni mu amee ci góor ñi noonu la amee ci jigéen ñi. Loolu de lañu wax. Waaye sama yaay Rama docteuru jéeg gi tey la koy décortiquer, décortiquer ko, tas ko, wax li nekk ci biir lépp. Ndax nee naa la yaayu ngóor a jafe na léegi ci réew mi lool. Ndax góor ñi nga xamante ni nii mballoo leen gën ak sëy seeni jabar. Mballu moo leen gën ak tëdd ak seen jabar. Dem nañ ba habitude boobu sax moom la ñu tàmm te moom la ñu gën a bëgg. Lii mooy yaay waxtaan wi tey.
Dafay gën a neex. Ndax ki ma ci waxtaanal tey, macha Allah, dañoo tim thème bu rëy. Thème boo xam ne damaa bëgg ñu dégloo ñu xel te bañ ñoo dégloo xol. Fu ko waay féetale rek nag fala.
Kese.
Fu ko waay féetale rek fala.
Waxtaan ak yeete rek moo ñu tax a jóg.
Waaw kay.
Ak borom xel yi.
Ak borom xel yi. Merci.
Ndax léeg-léeg nga def tem nit gis ci boppam.
Dëgg la.
Wax ca lu ko neex.
Wala nit gis ci boppam daan ne li tax mu wax lii xëy na da koo xam.
Waaw.
Da nga ni taximaan ak docteur. Day gis lu ne waaye day dégg lu ne.
Dëgg la.
Bis bu Yàlla sàkk ma gis lu ne, waaye bis bu Yàlla sàkk ma dégg lu ne. Ci sama biir nopp bi.
Dëgg la.
Képp koo xam ne Yàlla dala koo nattoo ba ko.
Muy mballu.
Mballu. Xale yu góor yi tubaar fa kàll. Gis nga teel a xam jigéen. Da lay yóbbu ci lu ne. Am ñoo xam ne dañuy dafa am ñoo xam ne dañuy koy déparé ci seen kanam day xasan. Gis nga kosa kosa bi mu fi xewee.
Dëgg la.
Xale yu góor yi di riiti.
Naan
Koo ci gis, ko ci gis kosa kosa, koo ci gis ay poche tubayam da koo fëq.
Da koo fëq mu dem ba ci suuf.
Loxo ba day jaar ba ci suuf. Muy boxom.
Dëgg la.
Boxom googu ñu koy boxom nag day dem ba dañ leen dañu koy tàmm. Bay indi mballu.
Dëgg la.
Dama ne la am na ñoo xam dañoo am ndoxum siti di dugal seeni loxo di wokk seen awra.
Am na ñoo xam ne
Waaye bu ñu wokkee seen awra, góor pour mu yëg bànneex ci kanam awraam la. Waa léegi nag yow da ngay wokk fii day xasan. Waa loo ñëwee ba ca cat la, ba ca bopp ba di baram baram googu nag mooy indi mballu gi.
Wala ngay jël sa baaraam di ko ca bës.
Waa di ko ca bës. Ak di tàpp tàppal. Waa booy tàpp tàppal nag ba leneen fekk la ci ba nga yëg ci sa bopp am ci plaisir boo xamante ni si mosoo ko caa am, da ngay làqu di ko def. Day bari ñoo xamante ni si dara ceena dañu may woo di waxtaan ak man ci loolu. May waxtaan ak ñoom ci loolu pour ñu dindi, ñu bàyyi ko. Mais dafa am loo xam boo ci accroé pour nga dindi ko Day jafe.
Du yomb.
Am na ci ñu bari ñoo xamante ne si dinaa ñëw ci li tax ñu bàyyi ko. Li tax ñu bàyyi ko dinaa ci ñëw. Ngay ab jullit.
Dëgg la, di ko def.
Di ko def.
Ba pare yaay, dañoo war a toj yax bi ba mu tasaaroo.
Dinaa ko tas.
Ndax am na xale yoo xamante ne xamuñu luy mballu te tollu nañ ci.
Waaw kay.
Di ko fowe.
Te toll nañ ci di ko fowe. Xale buy doog a dugg ci Waaw kay.
Âge de puberté. Xale yu ndaw yi rek a koy def.
Tëdd ñoom kese. Góor dafa yëg boppam, dafa am foo xamante ne si boo fa yeggee tuuti rek da ngay commencé yëg sa bopp. Boole xale yi téléphone yi. Téléphone yi lu ne ngi ci. Léegi bu fekkente ni si yow da ngaa yor sa téléphone, seen kër am na wifi, kër goo dugg léegi am na wifi, nga nekk ci sam néeg yow doom, dugg foo xamante ni si waroo faa dugg. Waa léegi yow amoo jigéen, amoo kenn, ragal ngaa dem ca jigéen ña, da ngay fowe sa bopp ba éjaculer.
Wallaay.
Léegi nag loolu day tax sax ngay am éjaculation précoce, ndax da ngay teel a mballu.
Teel a xam lan mooy bànneex. Bu njëkk góor daan na am soxna. Daan na dem ba toll ci soxna ba am soxna du xam jigéen. Waaye léegi xale yu tuuti, parce que téléphone yi ci la ñuy fo.
Di ci fo, Rama, doguma la.
Dañuy fo ci téléphone yi booleeg seeni moroomi góor. Di ko waxtaane ak ñoom, di leen ci dugal.
Ba pare seeni moroomu góor sax dañ koy defante ak ñoom.
Merci beaucoup.
Ku ci nekk naan sa moroom te jàppal ma ma def.
Merci beaucoup.
Ñu koy fowe. Rama, dëkk bi moo toj. Nañ waxante nag dëgg te Yàlla rek tax.
Am na ci koo xamante ni si daf may woo, day wax ba bay jooy. Ma ne ko xam nga lan la? Mu ne am, ma ne ko wax naa la fi ngay jaar, nee naa la defal nangam ak nangam ak nangam. Ndax nga ba ko.
Dëgg la.
Waaye bés bu Yàlla sàkk nga may bëgg a rey, mënuma koo ba, mënuma ko, comme mënoo koo ba nga continuer ci.
Te moom moo la koy wax ni mënu koo bàyyi.
Wallahi azim. Te loolu li mu leen di indil, bu ñu demee ba toll ci jël soxna, bu ñu jëlee seen soxna, day indi éjaculation précoce. Mballu bu bari day delloo awra.
Na leer, mballu bu bari.
Day delloo awra.
Lu tax muy delloo awra, yaay?
Ah, yow chaque jour yaa ngi topp ci sa awra rek. Chaque jour, chaque jour, chaque jour. Yow desutu saabu amatul seen kër.
Desutu?
Saabu. Ah, saabu bi dañuy xëbal ba mu xëb.
Waaw.
Desutu saabu amatul seen kër yi.
Moom la ñuy mballoo.
Xale boo dugg ci këram, destu saaboo nga fa. Moom la ñuy jël, moom la ñuy mballoo. Xale yi desutu saabu. Diwlin.
Diwlin bii.
Diwlin bi, parce que am na ci xale boo xamante ni si mës na maa woo, nee na ma ci diwlin laa daan jël. Lubrifiant bi. Xale yi dañ koy jënd. Te duñu am soxna.
Dëgg la.
Dem di Di lubrifié wu.
lubrifié wu. Ba yëg seen bopp.
Xoola karité menthe bi. Mi ngi Ceres Mbay dàgga. Gis nga karité menthe bi.
Xale yi dañ koy jënd ci yow.
Dama koy jaay ngir jigéen ñi. Waaye dañu koy jënd si. Xale yi dañ koy jënd. Buñ ko jëndul ci man dañ koy jënd feneen. Saf na menthe te dafa niin. Di ko jël di ko Mballoo.
mballoo. Waaw.
Dégg nga? Léegi nag bu fekkente ni si xale yi tàmm nañu loolu, tàmm loolu, dañuy dem ba bu ñu amee soxna, seen soxna lu mu leen mën a defal ci bànneex, lee da leen koy gënal.
Dëgg la.
Fan yee dafa am benn daam bu ma woo. Ni ma carrément dama Rama, dama bëgg ngeen waxtaan ci loolu. Wallahi azim.
Rawal.
Dama bëgg ngeen waxtaan ci loolu ndax damaa am ak sama jëkkër ba am ak moom ak njaboot. Mais dama kaa bett muy mballu.
Waaw. Am na ñu bari ñu koy, góor ñu bari ñu koy def.
Ànd ak moom. Mais da ngay gis góor ñi léegi am jabar continuer di mballu.
Dañuy yërlu seeni jabar sax, Rama. Ba buñ ko yërndoo xool bu dee nelaw na, ñu ne ci seen awra di mballu. Waaye te nga tëdd ak jeeg bu ne faaj nag, Rama, lii feebar la wala xel mu dem la wala ay rab la?
Parce que loolu day gën a neex ci ñoom.
Doy na waar.
Nee naa la loolu day gën a neex ci ñoom.
Day gën a?
Day gën a neex ci ñoom.
Mais lan moo tax ñu jël habitude boobu mu gën a neex ci ñoom que séq ak seen jabar?
Waaw, parce que yàgg nañ ci. Déggoo li ma la wax. Looy defal sa bopp. Li naan picc ba fa mu woo.
Yaa koy laal.
Yaa koy laal. Des fois ngay am jigéen joo xamante ni si xëy na. Xëy na. Ndax am na sax jigéen ñoo xam dañ leen satisfaire bu baax a baax a baax. Ndax man xale wax naa ci ak moom, mu ne ma carrément man amoon naa soxna. Mais sama soxna day def bu ma rombee sax man sama xel day nekk ci loolu.
Day nekk ci mballu.
Day nekk ci loolu, day nekk, sama xel day nekk ci Damay dem sëy ak moom, mais bu paree bu duggee ci toilette yi di defar ak yooyu, man damay profité man tamit di mballu.
soxnaam. Waa xanaa daa xanaa
daf koy tàmm. Daf koo tàmm. Ni mu nekkee ci góor noonu la nekkee ci jigéen.
Foofu laa bëggoon a dugg sama yaay, ndax nee naa la ni góor di mballoo nee na noonu la jigéen di mballoo. Waaye yaay, jigéen lu muy mballu?
Ba góor dootu ko saf.
Jigéen.
Jigéen.
Moo indi giwil. Jigéen muy mballu ba maanaam góor dootul bëgg góor.
Moo indi giwin.
Waa góor
am na ci ñoo xam ne duñu ànd ak jigéen ak jigéen. Duñu am faru jigéen, duñu xamuñu lool. Waaye dañuy mballu ñoom jigéen ñi.
Waa léegi yaay, góor sax buy mballu dina am fu mu jàpp, waa jigéen moom buy mballu fu muy téye?
Ah, fa muy téye xanaa fa mu yëgee bànneex.
Fa lay mbal.
Fa mu yëgee bànneex rek lay jël karité gii rek, mbaa mu jël lubrifiant bi rek def ci ba mu tooy rek mu jël loxoom.
Allahu akbar.
Boole gi ko seetaan. Am na ci ñoo xamante ni si dañ koy seetaan.
Dañuy mballu ba pare di ko filmer.
Dañu déedéet, dañuy seetaan ci téléphone yi. Ji gwin yi nga xamante ni si noonu la ñuy def. Léegi bu ko defee ñoom dañ koy seetaan foofu.
Parce que yàgg na mu mës ci waxtaan jeeg jeeg bu ne faaj. Koo xamante ne si am na ñaata ñeenti jëkkër xaw ma. Tàkkali ko ak moom. Bi ma ko xee bi ñuy waxtaan ci loolu, dañu moom soxlaatul jëkkër. Léegi boppam doy na ko sëkk. Moom dina satisfaire boppam, pare na ci. Bi ñu waxtaanee ba dugg ci affaire guine boobu sax, dañu moom du sekk ak jigéen, seexlu na ko, mais moom boppam. Ci laa xamee ni jigéen da koy def.
Jigéen da koy def. Dégg naa sax léegi Dégg naa sax yaay, léegi dafa am ay statut yoo xamante ni dañ koy jaay.
Comme ni ko góor di defee.
Dégg naa statut bi moom wax rek la dul def.
Dëgg la.
Wax rek la dul def. Dégg naa Mi ngi noonu.
Mës nañ maa yónnee vidéo. Bu mel noonu.
Dégg naa statut bi wax rek la dul def, waaye lépp loo xamante ni awra la ak sexe.
Booba maa nga ca 7TV Maa ngi leen di nuyu bu baax. Booba maa nga ca 7TV, maa ngi koy wan sama collègue yi. Naan leen kii daf maa yónnee lii, daan ni ma dafa bëgg ñu waxtaan ci. Wax mooy indi wax.
Waxay indi wax, statut la. Dégg naa Dégg naa xees pecc, yor ay weenam, yor awraam ak léppam.
Statut boo xamante ni si xees pecc. yor ay yor Awraam ak lépp.
Dégg naa Boo ko
am karaw, am lépp. Tànk yi boo ajee mu aj.
Mu aj, boo ajee ba pare. Dégg naa loo ko def mu fayu. Moom daal wax la dul wax. Wax la dul def, loo ko def mu fayu. Waa waa léegi ñun nag ban monde lañ nekk ak fan lañ jëm?
Waa léegi fu
Ba pare góor guy mballu, yaakaar nga ni bu dee góor nga ngay mballu di mballu, di nga dem ba sa jabar li mu soxla dootoo ko ko jox. Te di nga dem ba yow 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 rapport distance moo lay gënal rapport sexuel.
Waaw, noo ko koy defee? Da ngay àttan da ngay
Maanaam distance. Di xool dara ci vidéo, wala ngay woote fu sori, wala ngay def mooy dem ba.
Merci. Surtout foofu.
Te ñuy tukki nag.
Surtout foofu dama fa bëgg a dugg bu baax a baax a baax. Gis nga jigéen ñi ñi ngi defloo seen jëkkër yi loo xam Ëllëg ki si biir dinañu ko réccu.
Wallaay di nga ko dinañ ko réccu.
Muy appel vidéo yi. Ngay def ak sa jëkkër appel vidéo. Summee ko ba set. Baa nga naan ko lii de laa lay xaare. Nangam nangam. Jàppa sa nangam. Defal lii Di ko wan sa awra.
Jàppal sa lii.
Di ko wan sa sexe, moom aussi mu jàpp awra. Ba éjaculé.
Nekk ba yëg boppam.
Ba yëg boppam. Yaa ngi dugal sa bopp ci kàmb goo xam ne lañ naan pax. Xob dugal, ngelaw dugal na ko ci pax waaye génnewu ko fa. Wallahi yaa ngi dugal sa bopp ci kàmb goo xam ne dara du la fa mën a génne. Ndax sa jëkkër day dem ba day tàmm loolu, ba bu la gisee ak bu la gisul la yamale. Bu la gisee ak bu la gisul la yamale.
Dëgg la.
Arrêté leen appel vidéo yi ngeen di def ak seeni jëkkër, summeeku ba set di leen wan seeni sexe. Góor góor kese la. Wan ko sa ween. Nañ ma baal ci kàddu gi. Wan ko sa awra. Lu ne nga def ko, sëgg, wëlbatiku fii, wangu juutu, lu ne ngeen def ko, sa jëkkër yëg boppam. Góor góor kese la. Li nga xamante ni si sidditam jug na ba pare. Faaw ala kuli àll day génn. Léegi lu mu koy génne, day obligé di mballu. Di mballu.
Waa ba pare loolu sax sama yaay.
Di mballu. Ba mu tuuru.
Ba mu tuuru. Bu fekkente ni tey jii maara day misi daa dajeeg jigéen ju la gën a jonge, wala mu dajeeg jigéen ju la gën a saay-saay, xamee ko ci internet bi, mu koy def ak moom, yow miy jabar doo ko perte.
Danga koy perte.
Nee nañ sax nga waxanteeg sa jëkkër nag wàññiwul dara ci jëkkër ju tukki.
Waaye
Waaye nga jël sa awra, mu jël awraam, ku nekk jël sa loxo teg ci sa awra bopp, ngeen di fowante di fowante di fowante ci vidéo ba ku nekk yëg sa bopp, loolu ëpp na.
Ëpp na.
Day dem ba moom bu bëggoon a ñibbisi sax toog da koy gënal, ndax danaa la ma fay fekk ñi ngi ma koy jox ci téléphone. Te dafa dem ba dañuy habitué woo ci loolu.
Merci beaucoup. Am na xale yu góor yoo xamante ne si sax dañuy dem ba ku ñu mën a nekkal ci àdduna, boo leen du defa noonu dañ lay bàyyi, parce que seeni soxna dañ leen ko tàmmal. Wala coro li nekkoon fii, ñoom ñu nekk Europe tàmmal na leen ko. Léegi dañuy dem ba gis nga daba war nañu xoolaat bu baax suñu bopp.
Wallaay capture yeeg vidéo yi ngay gis yëpp de looloo ko indi.
Loolu dong nga koy indi.
Koo ci gis mu def ak waayam vidéo ñu siiwal ko ci internet bi wala ñu génne ko.
Loolu dong.
Awraam la téye jàkkaarloog yow ngay wax mu téye.
Ngay wax mu téye. Loolu nag mooy mballu. Leneen du mballu, loolu mooy mballu. Boo ko xasee ba tàmm jeex na. Yow daaneel nga sa bopp. Dugg ci sa toilette, sangu ba set wecc.
Xalaas.
Solaat sa yére.
Yaa tooñ sa bopp, yaa dóor sa bopp, yaa jooy sa bopp, yaa toog.
Waaw.
Yaa sangu.
Yaa daaneel sa bopp.
Waaw.
Boo lëgee xelam bu nekkaatee ci jigéen rek mu defaat ko. Léegi day dem nag ba daf koy tànn. Tubaab yi dañu may baal waaye xamuñu sax fu ñu ñu jëme.
Dëgg la.
Nee naa téléphone yi ñun dañoo waroon a ba ca tuus rek. Dañoo waroon a bàyyi ca tuus rek ñuy bës. Waaye bañ ñu fa indilee yii ba tey.
Mënatuñoo yar suñu njaboot. Suñuy càmmiñ ñoo ngi ci biir. Suñuy doom ñoo ngi ci biir. Suñuy jëkkër mi ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir.
Yaay booy nag, tey ji mballu fi mu ëppee laa bëgg ñu waxtaan ci bu baax a baax a baax. Ndax am na ku ne ma mballu ci prison yi la ëppee. Ndax da ngay gis koo xamante ni dañ la faa tëj, nga toll ci âge boo xamante ni âge sëyukaay la. Ñu tëj la fa yaa xam 10 at. Wala ñu tëj la fa yaa xam 8 ans jàpp 6 ans. Da ngay dem ba benn moment da ngay soxla sa bopp.
C'est ça.
Li ngay obligé def mooy nga dugg ci biir douche di mballu pour yëg sa bopp. Mu doon loo xamante ni loolu xawma nan lañ koy àttee. Parce que góor day toll foo xam ne góor rek lay doon. Day toll foo xam ne day yëg boppam.
Nee nañ day metti sax nag
Day toll foo xam ni day metti nag. Xawma nag ba xam ban solution lañ ciy jël. Dañuy wax ni ba xam sa jabar mën na faa ñëw nga di ko gis une fois par semaine wala deux fois par semaine. Wala nga koy gis benn yoon ci mois bi.
Ah, boo amoon de dina baax.
Yaay docteur bi, loolu fokk nga wax ci.
Waaw.
Parce que tamit ñi nga xamante ni ñu ngi ci prison bi ñu di ko def.
Billaay.
Loolu nan nga leen di àttee seen coobare def loo ba pare di nga dem a dem a dem ba gis ci prison ji góor ak góor di ko defante.
Seen coobare def loo Looloo indi góor jigéen ñi.
Yu bari Yu bari nee nañ ci prison yi la ñuy jóge di fa génne, muy loo xamante ni nii yaay dafa ëpp nag.
Baal.
Te loolu xaw ma nan nga ko mën a àttee, xaw ma nan nga ko mën a lijjantee.
Ëpp na. Noo ko mën a Tudde.
Noo ko mën a tudde.
Noo ko mën a tudde.
Loolu xale yu bari ci prison bi di ko defante. Ba dañuy dem ñoom it ba prison bi da leen di gënal sax ñu génn gis jigéen. Wala nga gis ku ne ci prison génn, dootoo bëggati gel, dootoo bëggati jabar.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que habitude bi nga habitué woo ci biir prison bi moom moo lay gënal ci biti.
Dëgg la, dëgg la, dafa am. Moo tax képp ku fa nekk, yàlla na la fa suñu borom génne.
Amin.
Képp ku fa ne, yàlla na la fa suñu borom génne ci barke yonent bi.
Allahumma amin, sallallahu alayhi wa sallam.
Muy góor di jigéen di mag di ndaw. Surtout góor ñi. Parce que góor nee naa la day toll foo xamante ni si moom mënatul téye boppam. Jigéen jëkkëram dina mën na tukki 10 at. Mu toog lem di muñ di xaar. Mais góor gu ne la mën naa toog 10 at àndul ak jigéen, xelam nekkul ci jigéen wala naqam mettiwul wala mu mballu. Nañu ma baal. Jafe na.
Jafe na.
Dafa jafe. Kon ñi nga xamante ni si caabi da leen a féete ginnaaw, ñu tëj leen ay at. At lañu fa teg, atteeguñu leen, xamuñu sax ñaata at la ñu tëdd. Day metti ci ñoom. Li nga wax léegi, dangaa wax lu am solo. Bu fekkonte ni si soxna daf fay mën a ñëw, sa soxna daf fay mën a ñëw, nga koy gis une fois par semaine wala sax benn yoon sax ci weer bi wala par 15 jours, di nga leen ko jàppale ba bu ëllëgee dootuñu xalaat dara. Mais xam nga ni góor nga tëj ko 10 at, mu toog di sentir jigéen, di xalaat aussi fa mu doon jaar ak soxnaam wala fa mu doon jaar ak corom. Te xale yi moom mën naa ni ñoom ñëpp léegi tarkal la.
Te nee nañ ndox ma doyu fa, hygiène ba doyu fa, dara doyu fa.
Waaw kay.
Imaginer mu def ko ci douche, yow sa moroom génn bëgg faa jàpp.
Dëgg la.
Wala mu génn bëgg faa sangu ba set. Wala leneen ak leneen Du ko fa mën.
Est-ce que dinañ sangu sax set?
Xam nga loolu tamit day doy waar waaye.
Est-ce que dinañ